Ñu daal di commencé ak Solo Quotidien, dellu soit na ci enquête yi tënkoon ci violence politique diggante 2021, 2022, 2024. Antoine Félix Diome, Moussa Fall, gendarme Sow, ñoom ñëpp daa mel ni justice teg na leen ay gët, Birahim.
Waaw, xam nga, daanaka dafa fës ci journaux yu bari, ndax tàmbali nañu lii di enquête bi. Sur Le Quotidien di xam ne daal ni enquête yi amoon ci wàllu violence politique 2021 ba 2024, ñoom ñëpp laaj la sax bu mu samp, ndax dañoo nekk ci gëtub yoon di justice. Yéenekaay bi dellu si na tamit ci li ñuy woowe dette cachée, di koppar goog nga xam ne dañ ne ni dañu ko xaw a nëbb wala am loo xam ne dañ ko soppi ci ay lim. FMI nag moom ma ngay confirmer ni bor boobu am na lu ñu ci nëbboon. Validé na nag plan de redressement bi, waaye tamit moom dox na ay jéego jëm ci jàppale réewum Sénégal. Ci solo tamit dellu si na tamit ci wàllug interpellation kii di Pape Malick Ndour, ndax bari na coow ci lu ni mel. Mu mel ni ka nekkoon ministre de la Jeunesse, tey sax nañ ko convoqué. La ko waral nag mooy article 101 bu constitution. Événement politique yi nag, solo dellu si na ci lu bari bari bari, ndax dellu si na ci 2021 ba 2024, ndax ne daal ni section de recherche moom fi ñu toll ni ma ngay distribuer ay convocation. Ñamu convoqué um nag mooy ñi nga xamee ni dañoo am ñu loru ci yooyu les événements de 2021 à 2024. Loolu la yéenekaay bi di solo xëyee fësal. El Hadj Mamadou Mansour Diop.
Voilà Fatou, ci yéenekaay boobu la ñuy des ci convocation yi wala enquête boo xam ne am na ñu mu tudd déjà, wante itam ci biir yéenekaay bi nee na section de recherche distribué.